Aca jërë ngeen jëf mbokk yi suivre biir Arène TV ak La Lion des Lions, borom Petite Côte ragalul loolu rang muy abonné daal laal kolos, ah lépp lu ñu dugal rek ndeysaan ngeen bokk si ñi koy njëkk a xool. Ah ñu jayi jay rek ànd ak moom fi nga xam ni fi la La Lion dooree, bañ naan ko Nogay Fall, turam dëgg Pakala Obama B52, lépp ba tey La Lion ñëw raay ba tuddee ko ko mu daal di law ba faw. Ah ndeysaan ñu nekk fi nga xam ni fi la léppam ne muy Diamaguène 2, fi nga xam ni tey jii lu mu doon si làmb grâce à gars yi toog. Tey nag ñu toog ak ki nga xam ni moo waral coow li ak gars yi nga xam ne ñoom la bokkal écurie bi. Mais balaa ñoo xuus dañuy nuyu papa yax maam Xaadim mi toog, ah ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax moom Badangom, ah Balu 3 daa daw, ñu ngi lay ziar. Xam naa ne démb moom gisuma ko, waaye fa mu nekk jubilé na, yëngal na ba sonn, ah ndax dañ ñu mbokk ndey koy jur. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko màggal. Mais si noonu rek dañuy jox champion mu nuyu ak ñi nga xam ñooy suivre biir arène, bu ko defee ñu daal di xuus si waxtaan bi. Champion, ñu ngi lay ziar.
Onze billah bismillah ina wan Yàlla. Waaw, di santaat Yàlla, di julliwaat Seydina Mohamed, di gërëmaat suñu waajur yi, waaw, di yërëm suma yaay bu baax a baax, di gërëm suma papa bu baax a baax, di sant waa Diamaguène 2 comme ni nga ko waxee sa door mi tax ñu doon lii nii tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ndax sunu lépp fii nii la depuis ñu nekkee xale ba léegi nii, grâce à ñii nii kenn si jëm ji toog muy kóori maam Cheikh Samb nee ko fi, Cheikh Ñang ak keneen ak keneen. Waaw, di sant ñëpp nag, di nuyu waa Mbour yëpp, rawatina waa Diamaguène 2 bi ñu bokk, waaw.
Dëgg loolu am na solo comme ni nga ko waxee, tons kóoree fi ne maam Cheikh ñu ngi koy ziar, ziar Cheikh Ñang, sëñ Mor, di ñaanal tamit Assane, Yàlla yërëm ko taxaare ko àjjana, ak ki nga xam moo di Ousmane Mbodj, ndax ñoom tamit fii lañ nekkoon di bokk ak ñun liggéey bi, ak ki nga xam mooy Omar Gomis. Ah ñun mun rafetoon lool, waaye nag Yàlla mooy xool la ko neex mu daal di koy def, te Yàlla bu soxlaa képp ku soxla woon day ñàkk. Ñu ñaanal leen ñoom ñi nga xam ñoo jiitu, Yàlla yërëm leen taxaar leen àjjana, ñi fi des tamit Yàlla yàggal taxawaay bi, gaa yi fi nekk tamit gën a góorgóorlu rek ñu ànd di liggéey ba faaw. Démb nga amoon bis Mbalka mag, premier combat, combat spécial, deuxième combat, combat spécial, troisième combat, grand combat. Loolu noonu bari na gaa yoo xam ñu ngi rampe ba tey mënuñoo am sax cinquième combat. Lan la ak tey Mbalka démb bisam bi, lan la ci mën a wax gaa yi, préparation bi, weeru koor, lendemain korité nga war a bëree, gaa yi ñu si bari daawuñ woor, mais man jëmm ji mën naa seede ni moom daloon woor, waaw.
Waaw, comme fi nga njëkkee waxee rek laay rebondir. Mérite la du mérite? Waaw, du mérite parce que jëfuñu lu tax comme Yàlla sunu borom defal ñu loolu, wala meluñu tax lu tax Yàlla sunu borom defal ñu loolu. Am na ñoo xam ñoo ñu gën a sonn te amuñu ko. Waaw, kon sant Yàlla la, Yàlla sunu borom mooy dogale yoon bu nekk. Am na ñoo xam ñoo ma gën a gàtt yoon. Waaw, mérite la parce que bu fekkee coono la, Yàlla sunu borom xam na ni ñun ñu ngi daj coono boobu noonu. Waaw, te bu dee Yàlla liggéey rek lay fay ak xool rek, waaw, mën naa ne mérite la si ñun. Waaw, d'un côté, waaw, ñu ñëw def combat spécial, defaat combat spécial, ñëw def grand combat. Waaw, parce que comme nu may waxee rek si olof rek, dof ñitewul waaye ku ko rey ñu tëj la. Waaw, waxu olof la nag, waxu olof la te tekkee gu ma ko ba léegi, te si kanam it laa koy tekki.
Loolu ba nga ko dalee wax ba tey yàgg na de, dof ñu teewul waaye ku ko rey ñu tëj la. Kañ nga koy tekki?
Tekki bi moo jotagul, moo tax bis bu jotee dinaa ko tekki. Mais en tout cas dof ñitewul waaye ku ko rey ñu tëj la, mooy waral ma ñëw def combat spécial, defaat benn, ñëw def grand combat. Waaw, sant Yàlla nag, waaw.
Dëgg it loolu am na solo, mais ñu gis combat bi yàggul, yàqul ci lu gaaw, dugalante ngeen ay coup, kenn ku si nekk sa morom liirul combat bi. Bi ngay jël tànkam sax ba bi muy toog, xam naa ni liiroo ko, ndax boo xoolee bari na ay faay gars yi, xam nga am léeg-léeg ndam moom bu amee gars yi kenn du critiquer, kenn du kii, mais il faut ñu critiquer tuuti de, ndax mën nañ ni daanaka yow sax, yow sa wàllu bopp am na nu mu doon demee tam yow yaay njëkk a teg fes.
Waaw, si ñenn ñi, waaw, mën nañu wax ni amul lecture du jeu. Avant que je vienne comme sur l'analyse du combat, damay rebondir sur le fait que sur le mois du Ramadan, waaw, comme ni nga waxee, waaw, parce que dama doon woor, métti na nag sur les préparatifs, merci na, métti na trop parce que damay woor. Waaw, ça a été un fardeau parce que le fait que ngay xëy woor suba, da ngay obligé guddi bi nga dem entraînement. Waaw, je m'entraînais jusqu'à n'importe quelle heure. Waaw, su ma ñëwee nekkaat ci yeneen. Waaw, presque temps bi duñu ko may wallaahi, ndax boo ñëwee da ngay nekk ci leneen parce que chahru Ramadan ak li mu àndal. Waaw, chahru Ramadan lañ wax. Waaw, koor yamale wu ma ko ak dara parce que Yàlla moo ko xaajale. Lu Yàlla xaajale nag, man su ma ñëwee tamit damay ñëw xaajale ko, noonu la demee. Waaw, dama koy jox ak xam leneen lu ci def tamit ñu xam ne Yàlla sunu borom la. Waaw, xaw na tamit joué tamit un peu ci enjeu combat bi parce que waaw, nit ñi dese nañ génn en masse grâce à événement bi. Waaw, mais quant à combat bi, lu ngay analyse bi, nit ñi ñooy wax ni comme Faay am na ou bien lii, d'accord, faay mën na am parce que nit ku nekk mën nga yaakaar ni, mais Yàlla mi ñu tiim xam na ne nu may demee ba nu may jàppee tànk, barki Cheikhul Khadim, defuma si benn erreur. J'étais conscient li may def. Moo tax ñu bëri ñuy wax sax xaw naa baissé garde wala ñoom ñoo gis baissé garde, ñoo man gisuma loolu. Waaw, du début jusqu'à la fin nag, Yàlla mi ñu tam xam na ne j'étais conscient. Trébuché bi ñu wax noonu, loolu du trébuché.
Kon daal boo déggee li nga xam mooy analyse bu mbër mi nga xam ne moo bëre, gis na ni daal moom li mu def lépp jaar na yoon. Jëloo coup bi ngay dem di jëli tànk beeg yoon.
Yàlla mi ñu tiim xam na bu dee Bu doon suba la ma defaat ko, wallahi lazim, pour moon leen ni defuma faay. Waaw, pour mu kele non si jël naa ko. Waaw, comme j'ai l'habitude de le dire, élève laa rek, damay ñëw di jàng si. Waaw, ñoom ñoo mën bëre dóor, naa ñëw ñu may jàngal rek, amul problème, waaw.
Parce que saa yu bëree ñu dóor ko kanam gi néew yi de, léeg-léeg bët yi moom dinañ ko yàq moom.
Noonu la demee, waaw, parce que
Garde bi, est-ce que du ko defaraat?
Non, du question, man naa ñëw ñu dóor ma boobu, amul problème. Waaw, xam nga tapet la ñuy dóor muy daw, wala tapet la ñuy dóor muy ragale jàpp tànk wala ragale bëre. Lijjantiwuma loolu, damay ñëw def li may def, dem sama yoon.
Est-ce que du coup bee tax nga ñëw rek daw rek xataraayu si tànk bi?
Ah, kon bee passé tamit, kon ku bee taxoon kon ma xataraay.
Non, boobu bokkul ba tey, combat yi ba tey du benn.
Kon mu ngi non, du tout, du tout, parce que moom bi mu ma dóoree, dóor naa ko. Man j'ai senti que ni dóor naa trois coups yu dal, man loolu leer na ma. Waaw, mais si combat bu nekk ak consigne bi ngay demee, mais soo été man sama propre gré, man kese kese kese, kii xam na jarul ma garaawul. Mais nag nit da ngay demee consigne, consigne laay demee. Waaw, parce que nit da ngay dégg ndigal, si ndigal laay wéyee. Ñii lañ ma wax rek, su ma ñëwee loolu laay appliqué. Moo tax sax dëggalu ma sama bopp si xeex bi. Noonu la demee, waaw.
Mais Caterpillar tamit nag, ku ko xam-xam ne ak làmb dóor de ba nga xam ne nii taxaw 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 nii di dóorante moom ay coup, est-ce que Mbalka sañ na taxaw fii benn 5 minutes di xeex ak Caterpillar jëmale fajar?
Waaw, moom champion la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko encourager, parce qu'il n'a pas démérité. Da doon bëre, Yàlla di ko may ndam. Tey ji mu ñëw, sunu borom jox ko defet, na santaat Yàlla, xam ne àdduna mooy doxee noonu, àdduna mooy doxee noonu, sunu borom mooy doxee noonu ay mbir. Tey yow la, suba keneen. Même ñun ñi tamit noonu la. Ëllëg tamit dañuy neex la tey, ëllëg ñu naqare la, noonu la. Mais bu ñëwee dañ koy sant Yàlla rek, waaw, xam ne noonu la. Mais le fait li nga wax ni comme sañ naa ñëw jàkkaarloo moom dóoranteeg moom, déedéet, sañu ma ko. Waaw.
Lu tax sa yow?
Non, xam nga loolu moom wax bu parce que bu fekkee sañ naa taxaw comme di ragal a dóorante na koy, dama lay wax benn affaire: ñii ma yaroon dool xam nañ ma depuis ma nekkee xale ba léegi. Man damaa terrible ba màgg changé. Waaw, grâce ak kenn ku ñëw changé nag suma lépp, suma éducation, muy maam Cheikh Ndiol. Waaw, lu bëri moo ko changé si man. Waaw, mais dama depuis ma nekkee xale ba léegi damaa turbulent, damaa terrible. Wallahi lazim, amul luy ragal si man, barki Alxuraan karim, billahi wallahi wal kitaabi. Su doon man kese maa yóbbu sama bopp si làmb bi, barki Seydina Mohamed, du ma bëre sa combat, du ma bëre une minute. Mais xëj na nag ñi ànd ak man souvent ñooy dindi leen li si man. Waaw, man luy ragal si man nekkul si man. Waaw, xëj na damay ñaan Yàlla kay mu may toujours wér rek. Waaw, bu ma mën di dem, barki Cheikhul Khadim. Mais amul luy ragal si, du ma jàkkaarloo nit ba arrière, barki Cheikhul Khadim. Su ma naree arrière, yal na ma Yàlla rey, billahi walaay. Mais nag comme ni nga waxee laay wax, c'est que moom sañ ja jàkkaarloog man bëreeg man, kon man tamit sañu ma jàkkaarloo xeex ak moom, loolu kese la.
Da ngaa jàpp ne yaa ko ëpp bëri?
Waaw, mais noonu la rek, combat moom noonu la rek. C'est que moom sañ ja jàkkaarloog man bëreeg man, waaw, man tamit sañu ma jàkkaarloo moom xeex ak moom.
Dëgg loolu am na solo ba tey. Tarkala, macha Allah, Mbalka mag la ba tey rek si biir Arène TV, rang muy abonné suma gaay yi. Mu jugee si bis boo xam ni tubaar fakkaala, macha Allah, neex na si ikiri Diamaguène 2, neex na si waa Diamaguène 2, neex na si fi nga xam ni moo fa la dëkk. Ba tey Mbalka, tey bu ñu jugee ci li nga xam ne mooy combat bi, fan la Mbalka mag teg bëtam?
Waaw, no, loolu moom j'ai pas l'habitude comme di si anticiper, parce que ñii ñoo fi nekk kóori. Waaw, surtout moom, parce que Yàlla sunu borom, nit ku nekk nag ak loola Yàlla di may. Wa rafaxnaa ba'dahum fawqa ba'din daraja. Yàlla mooy bind te yamalewul, te sunu borom am na lu mu ko may si Yàlla si làmb. Waaw, parce que dund na ko, xam na ko, xam na tamit yoonu làmb. Ñun dañuy nekk rek di suivre yoonu làmb, yoon bu mu ñu teg rek ñu ñëw appliquer ko à la lettre. Noonu la demee. Suba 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 bu ne ñu kii nii, après buñ ko doxee combat boobu mu ne am, ma ne ko waaw.
Kon daal Mbalka mu ngi fi di topp si ginnaaw gars yi, maam Cheikh Ndiol, ñoom kóori kuñ kii rek baax na.
Noonu la demee, waaw, parce que awma lu ma si décidé. Bañ na ko combat bi muy taxaw laajal kii, fekkuma fi sax dëkk ba la ma fekk. Combat bi taxaw na ba kii téye avance bi lu yàgg, may doog a ñëw jël suut pour nekk ci. Maa ngi woon ci leneen instant boobu noonu. Noonu la demee, ñoom ñoo koy décider, lu ñu décider rek noonu la.
Ñu décidé daal noonu la. Mbalka mag ñu xam ko li nga xam ne moo àll bi, lutte simple, lutte traditionnelle, si la toj ba gars yi ñëw tey jii fi gars yi jaar jaaru ci.
Ndax turam lañ dégg, gars yi ñëw defal ko combat spécial, dóora ko combat spécial, mu ñëw grand combat. Bu doon dafa ñëw rek yam Mbuur nii, xëy contact génn si koñ bi, tey commencé premier combat ji. Mais turam fi ñu ko dégg moo waral. Léegi foofu nga xam ni fa lañ ko xamee woon ba tey lii mu am nii mu am gisatuñ ko fa. Lan la luy problème?
Waaw, comme foofu sax laay waxee, parce que dama ñëw bëree combat door, ñëw bëree ku am xaw ma trois combats, ñu ñëw combat bi avorté. Waaw, d'où je tiens un éclaircissement que ni man j'ai pas enregistré de défaite, au ma défaite ci arène. Maa ngi gis nag ci affiche ñu bindal ma défaite, mais j'ai pas eu de défaite.
Mais tey jii sa diggante, xam nga tey jii bu ñu demee si kayiti CNG, si yaa comprendre li ma lay wax, ndax man affiche bi man maa ko defar, man maa defar affiche bi. Te bu ñu demee tey si kayiti CNG, biñ taxee yow ak Boy Sey, dañoo yëkkati loxo Boy Sey ni Boy Sey moo am victoire.
Non, xam yow li ñu ciy wax nii sax man gisuma ko si. Parce que ñun bi ñuy débat entre coow ak lii boobu, ñun si lañ dem si kii si table bi di lii. Man gisuma sax bi arbitre di yëkkati loxoom, parce que ñun ñu ngi ko jàpp ni combat sans verdict ba léegi nii.
Sans verdict.
Wallahi lazim, waaw. Mais nag comme li nga wax noonu, waaw, parce que archive archive la.
Archive la.
Waaw.
Man si archive laa sukkandiku.
Voilà, mais man dama ne la man j'ai pas enregistré défaite encore, mais loolu c'est le passé. Waaw, mais en tout cas quand ñu ñëwaat boole ma comme sept combat, c'est parce que am na lu tax. Nekkul ni dama tëb tëb rek ñu boole ma noonu ay lii nii, parce que nekkul ni comme innocent da ngay ñëw boole koo xam ne def na sept combat kon mu rey ko. Mais lu tax ñi ñëw di ma boole ñoom sept combat wala huit combat, am na lu tax. Moo tax man la dof ñi teewul, mais ku ko rey ñu tëj la. Noonu la dem. Mais quant à comme li ngay wax nag, kii xam na, Yàlla xam na, ñii may àndal xam nañ ma. Quant à le fait ma doon nekk ci àll di bëre, comme nu nga ko waxee, dama doon nekk ci àll di bëre ba combat fekk ma fu ma ñëw bëre delluwaat. Bañ na ko ba sunu waa kër
Wala saison tijji kenn du gis Mbalka Mag ba saison tëj ñu koy doog a gisaat.
Waaw, mais loolu bu amee rek am na lu tax. Doomu aadama souvent bu dara amee da ngay wone ko lan moo xew, lan moo tax, voilà. Mais xëy na nag làmb ak loolu ñoo ànd. Waaw, mais lan moo tax bu amee doomu aadama na ni lii nii moo tax. Waaw, parce que Yàlla mooy andi.
Gars yi suivre si mënuñu koo xam.
Waaw Nogaye, je te donne un éclaircissement, ma wax loolu benn leeral. Man saison 2016 2017, kii leer na ko, bi may waaj làmbu nangaan fii nii la sama loxo ni teel. Toog naa presque 3 à 4 mois yoo xamante ni mënumaa def dara, ma toog nekk si. Année boobu un mois laa bëre si kanamu kii. Yàlla def année boobu noonu làmb ma dem su ma mayul maa ko finaalu. Ma ñëw toogaat année bi stop, ma am neer ndigg boo xamante ne su ma rakk baada moom ngay wax noonu, ma koy nuyu au passage, barki Cheikhul Khadim, mu topp ci presque pendant ay 6 mois may nekk def traitement ak Ousmane Mbodj mi nga xam ne moo ko Assane, maa ngi leen di ñaanal fi ñu nekk suuf ay seen kan Mbodj, barki Seydina Mohamed, moom mujjee booleeg benn médecin bu ñuy wax un neurologue, médecin Ndiaye, mu may traité ba sama ndigg tax ma commencé waat doxaat, commencé waat bërewaat. Ma pare waat saison bi stop encore, suma famille, suma rakk am ay gàllankoor, ma nekk ak moom ay mois ba kii may àndal si laa mu ne ma: "Xanaa yow bëggoo ay nag, sa morom yaa ngi jeexal nag yi." Ma ne ko suma famille moo ma gënal nag. Toog ak moom nekk ba kee si ginnaaw bàcci mais romb na ma sànjara, ma nekk ak moom muy bëre ji ba loolu jàll, ma dem bëre ji. Comprendre nga, nit ku nekk ak nu muy doxee circonstance dans la vie. Nit ki am na loo xam ne da koy yëg intérieurement di ko dund te nit ñi mënuñoo xam. Noonu la demee. Mais ce n'est pas parce que comme dañu bañ a delluwaat ci àll bi bien autre chose du foofu noonu. Saa bu ñu nekkee en mesure de dem bëre ji, dinañ dem bëre ji, wallahi lazim. Mais nag suñ ko mënul duñ dem, parce que yabuñu nit ñi. Parce que làmbu pambo bi doon jóg poussière dem di daanu wala raw gàddu dem di daanu bokkul ak mbalka maag bi léegi nii. Parce que su ma jógee, je représente tout, parce que ñii nii ñëpp samay rakk lañ. Am na loo xamante ne war naa ko di def, am na foo xamante ne war naa fa di teg sama tànk. Noonu la demee, parce que sañu ma parew ma dem ci géew bi, voilà, damay xaar ba pare doo ko dem.
Pare si ban fànn?
Sur tous les plans, physiquement surtout, parce que wér mooy tax a bëre. Nit bu wérul du bëre, parce que munoo am gàllankoor dem di bëre. Nogay, je te donne un exemple. Dama jógee Mbulum, final foog bandi 40 ans. Kii xam na saison boobu bi may tëj Mbulum laa mujjee tëjee sama saison, jël foofu ba si bandi 40 ans tànk nag ñaari nag, ñëwaat ba Poul toog caajaay, ñëwaat ñu tegaat foofu tànk, ma jëlaat ko si caaci. Bi may ñëw man ak André Faye, sama cheville dafa tourné, laa jël Ibou Kama, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Arbitre ñoo ko delloo un mois boobu doxuma. Fii laay ñëw, su ma ñëwee si suuf bi fii laay daw. Làmb Mbuur am, ma dem bëre ji. Damaa ñëw taxaw, mënumaa taxaw sama tànk, ñu buub ma, ma daanu. Quart de finale ma koy négocier ba ñu buub ma, ma daanu. Am ay nit ñu ñëw taxaw si géew bi ma saaga ndax lan ni ma daanoo. Léegi soo feebaree dem bëre ji, ñu daan la, ñu ne da ngaa ñàkk fu la, ñu saaga la. Nga feebar bëre ji woo, ñu ne nangu la bëre ji. Léegi quelle est la réponse léegi?
Loolu dama koy laaj gars yi, ñoom ñoo lay tontu seen bopp si commentaire yi. Waaw, loolu am na solo ba tey.
Léegi nag je préfère ma bàyyi ba ma wér, ma dem bëre ji.
Lu ma am ma xam ne noonu laa mérité, voilà.
Léegi instant bii nii Mbalka Mag, ça va, jóge na si combat, ndax gars yi li des nii mën nañ kaa xaar si àll bi nii mu génn.
Taxaw tuuti, je te donne un exemple. 2 semaines yi ci combat bi, gis nga moom ma bëre ji. Waaw wala déet? Te su continué woon, Yàlla mi ñu tiim xam na ne du ma arrêté. Yàlla naay dem ñu ma yenu ba du 2 jours, je m'en fous, je m'en fous de ça.
Mais Mbalka tamit, gars yi, man xam nga man déw ma làmb si man, mais sama naataango yi fa nekkoon nee nañ ma sa mbër mi ab jaay taar la, fii la ñëw di jaay taar bañ daan ko. Xam nga tamit yooyu tamit mooy loolu. Mais Mbalka si jab bi la wala lan la wala moom naturellement kenn ku mënta comprendre daal. Gars yi ñooy wax de, man du samay wax, ndax man a yow dëkk, xam naa ni gars yi tam ni ñu ne xam na bu baax.
Non, jab bi la, play boy laa moo tax. Te loolu yi laay incarné, play boy laa moo tax. Waaw, mais pour man bu fekkoon dama doon lii, kon kooku su ma mënoon si premier mi-temps la may jàpp, kon sànni ma fële. Waaw, mais erreur la, erreur day am. Waaw, parce que moom bi muy sànni li may gersu di ko for, pour man arbitre sifflé wul. Damaa gersu di for loolu, mu ñëw jàpp sama tànk yi, parce que je croyais que ni arbitre sifflé wul. Erreur bi noonu la demee. Voilà, mais nag loo jógee lu nekk rek, bis bu nekk rek bis la lay jàngal.
Mais tamit ba tey Mbalka Mag, tey zone bi muy bëree, li muy ëpp muy bëree muy arrondissement Fimela, fi ñu ko gën a xamee, ay naataangoom doo ngay bëri si tànk yi. Lan moo tax mu moom mu daa, dama la koy wax de, damay wax gars yi, dama la koy waane rek daal di ŋaamu rek ñëw ni war forcé boppam poids lourd te matul poids lourd.
Waaw, parce que ñi ma benn côté am na ñoo xam ne ñu ngi jël poids lourd te maa leen ëpp doole. Benn côté foofu laa xoolee que ni am na samay morom yoo xam ñu ngi jël poids lourd te maa leen ëpp doole. Waaw, beneen côté tamit, àndandoo yi ñi may àndal gis nañ ni war naa ko mën a def, naa ko def.
Mais tamit nit da ngay xool li nga arrangé, am na fu affaire yi di toll, da ngay xool li la arrangé. Tey jii nii am na zone booy dem da ngay bëri mbëri fii jël, am na mbëri raw gàddu yi fii jël poids lourd, loolu fi lañ ko fekk. Yow tey jii mën nañ bi ngay def raw gàddu jël nga poids lourd.
Waaw.
Ah, kon fi lañ ko fekk. Tey da ngay dem si làmb nga gis nga daanu quart de finale bind poule bi, wala nga daanu fii bind poule bi ba dem. Tey jii sa doom nday mbay délégué daanu na fi Njaay Njaay Fatick tànk yéeg poids lourd finalu ko. Loolu day am. Waaye terewul mën ngaa fixé fi nga xam ne ñu xam ne kii mbëru tànk la, lii lay def. Mais tey mën ngaa ñëw poids lourd bi xool ni kat man war naa mën a bëre fii.
Bu dee dëgg nga bëgg a dégg, arrondissement Fimela fa laa presque fa laa jàngee bëre. Tout sama lépp presque xaaj bi foofu laa miin. Mosuma fa bëri tànk. Wallahi alazim, final bi may mujjee am man ak Pape Diamé Diofior, si laa mujjee bëre raw gàddu. Bi ma fay ñëwee tànk poids lourd laa bëre si. Cinq fois laa bëre tànk, je pense cinq fois xuma six fois, ma ñëw finalu yëpp. Loolu moo waral ma ñëw forcé poids lourd bi, waaw.
Sa grand rek Waly Thiang rek ren la yëg poids lourd, grand boobu noonu Waly Thiang, grand rooga yaa jami si ginnaaw di làqatu, ren la yëg poids lourd, ren la fixé poids lourd, ndax waxi ñoom kóor ñii waa suñu làmb seen làmmiñ bi la dégg.
Waaw, parce que vision bi bu dee dëkk ba nga nekk foofu dañ lay toppaloo làmb. Parce que mooy profité di nuyu waa Simal yëpp, parce que kee papa moo ñu yar, Roga yaa jame kii xam na si dara. Papa moo ñu yar bi ñu nekkee xale ba léegi, lépp lu war si ñun mu koy def. Barki Seydina Mohamed, xàmmelewul doomam bum am si boppam ak keneen. Dem ba suma papa yëkkati ma, barki Seydina Mohamed, mu ni may naa la ko, mu nga ma toog foofu noonu, du sama nekk foofu noonu, su ma lu ma am ma yóbbu ko si kër ga. Comprendre nga? Bi ma nekkee foofu si yoonu làmb lañ ma doon toppaloo. Bañ na ko ba benn jour bu may def raw gàddu yéeg tànk, dama maye ñëw ci suba ga Diofior dem poids lourd, mu ni ma sa tànk bu mu fa tegu. Ma bàyyi ba mu dem si gétt ba ma laaxatu dem. Te jour ba ma demee dama gaañu demi final si faar. Après ma ñëw ruus naa wax ne dama laaxatu woon dem. Du parce que bu dee foofu si yoonu làmb lañ lay toppaloo, toppal poussière ba mu jeex, nga topp raw gàddu ba mu jeex, nga topp tànk ba mu jeex, nga yéeg poids lourd. Mais nag bu dee fii gëmuñu loolu, parce que fii dañ lay incarné loo xamante ne nekkul te tolloo waralul maas, tolloo waralul maas. Benn côté dama lay nangul sànq sa avis li nga wax, du ko ni su may morom ñu ngi def tànk ba léegi mun naa de, je suis en mesure ma def tànk, comprendre nga? Mais tamit comme fii vision yi ñoo bokkul, parce que fii tey jii bu ñu la gisoon nga ñëw tànk si ñun dafa ñàkk fu la, te fekk du foofu, fekk ni yoonu làmb ngay topp. Noonu la demee.
Man loolu moom dama koy nangu, ndax taxaw naa làmb Mbuur ñuy bind, ma ni diw ak diw dañ koy bind, ñu ni ma ñooñ dañoo ñàkk fu la ni ñu toll nangam. Man leen affaire bi du si tolluwaay yi, lamb ak dafa am yoon, kon nañuy topp yoon bi. Gars yi bàyyiwaat sa xel bu baax, comme niñ ko doon waxee, Père Manga di ko wax, di ko ñaan waa CNG pesage bi, ndax tey classe yi ñii li leen yéegal poids lourd mooy tey ji bu dee nekkee arrondissement mën nañ leen a bind tànk, mais bu dee ñëw tey fii ñu dëkk far force poids lourd la ñuy bëre, ndax seen taille, seen poids du leen ko may. Ah, te gars yi yenn yi xamuñu, duñu génn si àll bi, fii la ñuy toog naan ñii dañoo ñàkk fu la, te fekk na au lieu que lamb dafa am yoon, da ngay topp Étape par étape. Tey nag am na noo xam ne noonu tamit am nga masse booy am wala taille booy am, ak nu sa bëre di mel, nga am yoon bu gaaw fenn fu nekk, poids bu nekk, catégorie bu nekk, doo fa yàgg, da nga fay jaar rek daal di jàll. Mais si loolu yëpp mbalka dañ lay nangul loolu yëpp, man moom damay nangu lépp. Waaw, gars yi yéen après ngeen commentaire xam ne yaay kóoree ngi ree rek. Buñ jugee ci loolu, tey jii nii nga ñëw écurie Diamaguène 2 ni ngeen di nekkee, xam nga. Mais tey balaa maa ñëw sax si écurie Diamaguène 2, xam naa ni wax nga li nga xam ne moom nga seq ak arrondissement Fimela, waaye pa ñaawle mii si côté bi nii waa Thialane lu la booleeg moom ak a ñaaw du am gel de.
Kii sama rakk la, sama lépp la. Waaw, moom mënu ma wax sax si moom, parce que depuis mu nekkee xale ba léegi presque mën naa ne maa ko yar. Waaw, mu ñëw sunu kër nekk fa simal, ñu xamante moom ak mbay délégué. Looloo waral sunu xamante, sunu miinante. Ñu bokk benn kër, bokk benn lal, ñu dem mu may yóbbu si làmb yi, may ànd moom di dem. Moo ma njëkk a yóbbu si ndox bi ma bëre ji làmb jënd encore, ma demaat foofu jëlaat foofu si bandi 40 ans encore. Comme ñuy ànd si làmb, ñu déggoo tamit di ànd, mu déggal ma ñu nekk, parce que ñaar ñu bokk jikko rek ñooy mën a ànd. Ñu déggalante depuis boobu ba léegi ni ñu nekk di ànd te dara ñaawul. Waaw, ma considéré na comme sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, lu mu xam wax ma, lu ma xam wax ko, noonu la demee waaw.
Moom ndeysaan Yàlla dafa cofeel gi mu am si yow, man dama koy firndeel bu baax, ndax léeg-léeg bu ñu dajee si àll bi bu la gisul nii daan la ana sa waay nag yaa ngi jeex, fu mu ne lu mu fay def nangam ak nangam. Mais tey bi ngeen di ànd, est-ce que boobu moom mu ngi bëre?
Boobu bëreem sax est-ce que maase na boobu kii ab cuuj bu ndaw la. Boobu munul dara. Noonu la demee. Mais nag damay am fierté.
Mais tey booy dem bay gis ko tey muy bëree di jël làmb, di dalanteeg ñoo xam ne yow tey jii daa nga dalanteeg ñoom, tey jii mu naan métti lool, ba moom mu ñëw di leen tab di leen daan, lan ngay yëg?
Damay kontaan. Damay kontaan. Billaay wallaay, parce que su ma naree am sax ma ne sax yal naa doon ma bàyyi moom mu continuer. Billaay wallaay wa taalaahi, damay am fierté. Jeune du ma ko tey jii laa koy doog a wax, dañu ànd làmbu mar muy bëreeg booy bi dëkk fii nii Pontu.
Modou Jam Téeri.
Billaay wallaay, bu mu ko daanee fu ma toog barki Seydina Mohamed, comme sama lii doonoon lii barki Seydina Mohamed, ma xam ne kii mu ngi commencé nekk mbër. Après damay kontaan si loolu, comme ma nekk ak nit muy ànd ak man, surtout ak façon bi muy bëre, parce que presque noonu laay bëree.
Bëre jinne la yor de.
Voilà, après ma gis muy imité yu bëri. Après là du coup loolu tamit satisfaction la si doomu aadama, parce que ku nekk ñaan nga Yàlla di ànd ak nit dem ba mu doon champion. Billaahi, damay ñaan Yàlla mu jël lu kenn xamul si àdduna, wallaahi lazim, parce que moom njoom rek la xam, lambu rek la xam, xamul leneen.
Loolu am na solo. Ak ñaawle.
Kese lambu rek la xam, xamul leneen.
Lamb rek la xam ne ak ñaawle, waaye du dem ñoojoor de lay teeg ne xaar. Mooy loolu moom léegi moom damay bëgg chaque jour ñuy daje ci làmb, ndax loolu derby la, jar na fay ay milliards pour seetaan loolu noonu. Léegi ñu ngi koy nuyu au passage borom ñoojoor, di nuyuwaale suñu père Bës Joane borom ñoojoor yanqu, ñu ngi duñ ko fàtte Omar Jalang lakkale, ak ki nga xam mooy Cheikh Tidiane Niang, waaye faye bu ninki fa tax duñ ko fàtte benn yoon, ndax moom fàttewuñu benn yoon. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax a baax. Waa ñoojoor yi ñu ngi leen ziare, suñu yaay Aminata séeri suñu papa père Bës Joane. Mais ba tey rek fi ñuy tàggatoo ak yow rek mooy yow ak waa Diamaguène 2, sa doom ji mu ngi nelaw, ñu tëj balaa papaam di seetaan naa ma yaa tax sama doom ji nelaw fii nangam ak nangam.
Waaw, waa Diamaguène, avant may ñëw damay ñëwaat ci kee ne rek. Roog a yaa jamee kee bi may ñëw simal di commencé di def poussière, mu ngi sàmm. Bëccëg bu jotee xoolal si taatu manga bi la may yóbbu, jël benn damitu mool kambu bi fa lay teg këriñ yi di ma ataayal. Mu doon xale bu ndaw. Moo tax ba léegi nii su ma leen seetaan nii sax si làmb sax ay reetaan la may def. Mais nag làmb àdduna mooy doxee noonu. Ma leen ñaanal Yàlla. Waaw.
Moom na daa daw micro bi, mais daaw dafa cartonné. Daaw fu mu génn mooy loolu, mais ren comme li ñuy wax rek, saison bi moom lamb moo demee noonu, saison bi day neex, saison bi mooy loolu. Maa ngi koy laaj ne ko roog ren lan la, mais moom nangul wax, day daw micro bi, waaye dama ko koy nangul.
Waaw, làmb noonu la, ren da ngay ñëw gis, beneen yoon doo gis. Lépp Yàlla sunu borom la rek.
Mais di ànd ak ay xale di leen gis ñu lay attaayaal, ngay dem làmb ñu lay tiil saak, ba tey ji nga toog di dégg ñuy def yoo xam ne yu extraordinaire nga leen di seetaan.
Parce que moom bëri nañ.
Bëri ngeen.
Tase nañ fii Ngoye bi ñu tirage, dama doon tase génn dem sama yoon. Aha.
Da ngay wax rek.
Wallahi lazim, ki ma ànda jour boobu moto lañ taalee fii ba foofu, ñu tase premier tour, ma génn dem. Mu ne ma da ngaa yeb ñi ñëw wala déet? Ma ne koy comprendre sax, taalal moto bi ñu dem. Ba léegi waxuma ko si lu leer, parce que xamul ni rak la si man. Noonu la demee. Lamb nag moo mel noonu. Ñit lamb dabante la. Poids lourd moom ginnaaw poids lourd amul.
Dëgg loolu.
Même kii nii sax bu doon bëree ma toog poids lourd dina ma fekk.
Waaw.
Noonu la demee rek. Waaw, ma leen ñaan di ko ñaanal moom papaam ak yaayam. Papa Gorgui Sarr mu doon nit ku extraordinaire ak sunu tante Miliane doon sunu tante bu baax koo xamante ne xàmmewuñ tey ji yow boo fa demoon yow ñu fa dëkk la ñamale. Noonu la demee, di leen sant bu baax nag, di leen gërëm. Waaw, di gërëm ci tamit si waa jàmm gën muy kenn si man.
Sa seex.
Waaw, koo xamante ni amuñu comme xam nga nit sax di nga am comme loo leen di différence, mais comme si awma lu ma koy nëbbu sama àdduna amul, suma biir rek suma biti moom tamit kasaalika. Di gërëm Pàccaam mi nga xamante ne moom laa nekkal fii, mu nekk sunu tête de file, di ko ñaanal moom tamit. Waaw, tawfeex rek ak sunu rakk yi nii nga xam ne ñoo nekk sunu ginnaaw, di ñaan Yàlla tamit ñoom ñu ñëw raw ñu fuuf ba ñun lépp luñ mënta àggale ñoom ñu àggale ko ci kàttanu borom bi. Loolu lañ leen di ñaanal Yàlla daal, ak rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ jégal muy sunu dirigeant yi nii nga xam ne ñoom ñoo ñu tette depuis ñu nekkee xale ba léegi nii, teg ñu ci yoon làmbu. Waaw, amuñu seen fay. Waaw.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la. Waaye ci noonu rek kon yéen a ko gisandoo, yéen a dégg nuñ koy waxee. Man nag damaa jàngul, sama jàng moo sërul, waaye moom jàng na. Xam naa léeg-léeg sax naa lay yóbbante affaire yi di la dicter pour nga dicter ma may titre yi garaaw naa la koy ndax moom daa tubaab bi ma ëpp. Man moom damaa mën faute moom, man noonu nu ma ko sentiree rek noonu laa koy bindee. Gars yi nañ may comprendre, damaa jàngul, sama jàng sërul. École bi laa jàngee, C1 laa njëkk a bàyyi, ñu xam ne am naa moyen ñu jàllale ma C2, ma def première compo daal di bàyyiwaat. Dañ may comprendre. Xam nga am na ñu fi def CM2 tamit te mënuñoo bind ABD, am na ñu ma tane. Noonu la demee. Mais Mbalka, santal ñi nga war a sant, ñu daal tëj émission bi.
Na koy di santaat Yàlla rek, di julliwaat si yonent bi, parce que avant may commencer laa waroon a lii li nga xamante ni ñoom presque Mbalka maag bu dee lii grâce à ñoom la, muy suma frère de cœur et de sang Bada. Waaw, Yàlla nag mooy boole. Waaw, Yàlla mooy dogale noonu suñu diggante ñun ñaar, Yàlla def na ko te dara du ko dindi. Nekku fi, mais fu mu mënti nekk en tout cas démb bi may bëre nekkul toute la journée, moom ak suma yaay fàttewuñ ma ci benn côté nag, moom ak suma yaay maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Waaw, suma tante doon suma lépp, ak maam Cheikh Samb ki nga xamante ni presque moo ma yar, def lu bëri ci man, parce que même bu dul côté làmb comme ni mu koy waxee, éducation bi muy sama diine ak suma lépp, ba ne ko tey jii su ma toogee di fanaan a jàng, c'est grâce à moom, parce que nit ki da ngay toog di imiter si moom, ñuy fanaan boo ko benn lal, ma koy xool lu muy def guddi, may ñaan Yàlla di def loolu tamit, ma koy ñaanal jàmm moom ak soxnaam. Waaw, sunu borom defal leen tawféex ak ki nga xam ne ñooy nekk ak ñiy topp sama ginnaaw ñoom ñëpp, ma leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di ñaanal waa jàmm gën. Waaw, waa jàmm gën yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, awma seen fay.
Mbalka, bëggoon naa tëj de, mais Mbalka mystique bi garaaw na de, mystique bi nga indi démb, gis naa fi ay gars yoo xam ne sax ma tudd seen tur wala ma baal leen.
Non, man awma
Am na ñoo xam ne gis naa leen si ginnaaw animateur yi ñu toog bokkatu, man ñoo gis naa leen de, man damaa xam damay dugg si àll bi. Am na ñu ma gis, ah kaaga waagee jeg waay.
Kenn waagee jëkk.
Ah, kaaga waagee jeg laa koy man dama koy dëpp.
Non, man awma mystique.
Amoo mystique? Ak li nga indi fii démb yëpp, ak li nga saraxe yëpp, ak ñi ma gis si taatu tëggkat yeeg taatu woykat yeeg, gis naa ñoo xam ne ay xaw ma tànk lan lañ samp si ndënd yi bi ngay tuus, nit ki war a tuus nga dem jiitu ko si ndënd yi yàq affaire am yi. Man daal tamit làmb tamit ah doo leen si wax.
Non, yooyu moom ay lii la, biteel la, kii moo ko doon sol def si ay affaire am, sol ndox kese.
Kan moo ko doon sol?
Kii. Man dama doon, man saxru Ramadan laa nekkoon, weeru koor laa nekkoon. Déew ma dikkuma. Waaw, luñ ci dem daal en tout cas kii la ak kii nii. Waaw, kii ak Roga yaa jamee. Man déew ma dikkuma, dama doon woor.
Kii moom daje naa ak moom ñu jugee caalaan ba mar ma mar, man sama noppa ma may maa ko fekkee, mu ne ma lu ma jaralul amul, ngóor si pa ñaaw mi sama ginnaaw.
Waaw, man daal en tout cas Nogay, man déew ma dikkuma, maa ngi toog sunu kër en tout cas. Combat tamit déew ma fenn dikkuma fenn en tout cas. Man daal li ma war entraînement la war, dinaa entraînement ñëw tëdd nelaw.
Ñëw tëdd nelaw.
Waaw, le reste nag waaw.
Gaa yi ko lijjanti.
Waaw, ñoom daal ñooy dem, suñ ñëwee daal ni ma sangul ma sangu, buñ nee ma takkal ma takk, loolu kese la. Te am na loo xam ne sax du ma ko takk. Waaw, parce que musulman la, julit la, wallahi julit la. Waaw, am na loo xam ne du ma ko takk sax.
Lamb nag ak yenn yi ñoo ànd de.
Non, man dégg loolu tax ñu naan play boy la, loolu la, damay sangu ba naay soo sama yére ñëw bëri dem sama yoon, lu ma am ma xam ne Yàlla la.
Ñaari pele boy bi tamit lan la, ñaari pele boy yaag bandi karanda.
Ngor si naan mboga teer no sir.
Ay adversaire de taille lañ at tamit, defe naa bu ñu dajee dër bi lay doon. Kan moo gën a nekk pele boy bi? Sele ngi génne say mbóot de.
Waaw, dara làmb la rek, ah, damay tase ak ñoom ñu bëre. Kenn ki bëre naag moom trois fois, kenn ki deux fois. Waaw.
Ku ëpp luñ daan?
Waaw, Bandi bëri nañ trois fois, ma daan ko ñaari yoon.
Mu daan la benn.
Daan ma benn yoon. Parce que ñaari yoon lañ tase final, ma daan ko final, ñu tase demi final, mu daan ma. Alaaji Weloor deux fois lañ tase, benn far ba ma daan ko, ñu demaan mbulum ma daanaat ko. Deux fois laa ko daan, waaw.
Deux fois. Kon daal, kon yow yaay Playboy bi original.
Yéen a man lañ ko fal.
Yow lañ ko fal.
Noonu la demee.
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Waaw, maa ngi lay ziaraat yow tamit. Di la sant bu baax, di la gërëm. Li nga bëgg yaa ko xamaa, parce que yàgg na nekk sa rêve, sunu borom yàlla na ko yóbbu ba nga doon un extra, un extra, waaw, xaw ma bëgg du moins une extra du moins. Waaw, di la ñaanal jàmm, tawfeex, nga xam loo si yóotu sunu borom na la ko defal ci kàttanu borom bi. Mbiru jub aajoy faju ci dooley Cheikh Ibra, waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Cant ak ngërëm ñeel na ko. Kon yéen a ko gisindoo fi nga xam ne fi la laal yoon dooree, fi la léppam ne. Kon nee naa leen Diamaguène 2 la, 100% Diamaguène 2 ak laal yoon dee yoon borom Petite Côte ragalul loolu. Fii laa am, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa jàngee, mbër gi ma doon fii laa ko doonee, caméraman beeg yëpp fii laa ko doonee. Kon gars yi, ah.
Nogay, gis nga mënu ma dem te santuma ñii, Amar Gueye mi ak Souley.
Ak Souley, waa fans club bi, ah.
Billaay.
Waaw.
Xoola su ma waa fans club bi, maa leen sant bu baax, di leen gërëm, parce que gis naa seen taxawaay, surtout Souley, surtout Souley, waaw.
Amar Gueye moom jaru sant, defe naa la.
Amar Gueye di si sonn, barki Seydina Mohamed. Xam nga defal ñi te yàlla tax dafa métti, mais ñoom dañ may defal te yàlla tax. Waaw, di sant nag jigéen ñi nga xam ne ñoo créé fans club bi. Waaw, di leen sant, di sant sama dëkkandoo yi nag bu baax a baax, ñoom ñëpp, maire yi nga xam ñoom laa dëkkal ñëpp, suñu waa ko ñëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Gis naa taxawaay bu baax a baax. Yow.
Del sangu, doomu ndeyu Reug Reug de do du xeesal de, day sangu, daa war di sangu. Kii du sangu, fii sax lay sangu, waaye boo ko fekkee caalaan du sangu. Kon gars yi, jërëjëf. Ah, waaye man Winton waroon naa la fee fekk de, mooy loolu ma am nu ma def ak yow, mais fekkuma la fi. Ah, waaye kon ba beneen yoon rek, yaa ma gën a xam moom as, ah, safooru benn bi. Kon cant ak ngërëm ñeel na ñëpp, ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ak beneen champion, beneen daanaan, waaye rendez-vous tamit drapeau chef de l'état. Kon gars yi, ñu jay jay tonscoor yi, bësal ma foofu ma xool.